Dal leen ak jàmm ci AGT News, chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor. Abonné leen ngir dara bañ leen a raw.
AGT News. Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd beeg ñun ci AGT News. Daleen ak jàmm. Am nañ mbégte ak kontaante di waxtaanee saa su nekk lu fees ak lu mën a amal njëriñ réewum Sénégal. Fan yi ñu génn, gis ngeen ne am na amélioration yu bari yoo xam ne def nañ ko ci lu ñeel chronique yi ñuy def ak ci yi ñuy waxtaanee, di dugg ci pàcc yu bëree bëri. Am ci benn boo xam ne nag dafay mobiliser sénégalais yu bëri, rawatina ndaw ñi, ndaw ñoo xam ne dañoo toll ci seen diggu doole, ndaw ñoo xam ne Sénégal da leen soxla lool pour locomotive développement bi nga xam ne Ousmane Sonko et le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu ngi koy tirer. Ñoom ñooñee ñu mën cee jàpp ba nga xam ne lañ ca soxla dañ ko cee mën a am. Ñooñu ñooy ndawi Sénégal, te ndawi Sénégal yu ci bëri di yëngu ci làmb, ñenn ñi doon ci ay acteurs, ñenn ñi doon ci ay supporters, ay amateurs. Ñu ci bëree bëri intéressé wu ci, di ci topp, di ko topp ba noppi itam di bàyyi xel ña nga xam ne ñoo cay dal di yëngu. Kon nag muy secteur kon boo xam ne war nañ koo gën a encadrer, war nañ koo gën a jàppale, taxawu ko de sorte que day mën a gën a amal njëriñ suñu réew mii di Sénégal. Ci ñi nga xam ne ñoo ci yëngu, mbër yi ci la ñu bokk. Ci mbër yooyu lay daf ci am ay exemple yoo xam ne Sénégal bu ñu sañoon ñiy yëngu ci lamb ñu bëri dinañ mel ni ñoom. Kenn ci ñoom ki nga xam ne moom la ñuy jukki moo di Mohamed Ndao Tyson. Nekkoon na fi roi des arènes, doon koo xam ne mën nañu ne moo révolutionné lamb. Tey jii lamb am na fu mu agsi, moom Mohamed Ndao Tyson da ci jouer rôle bu ama am solo ba tey ñuy dégg yeneen i champion yu ci mel ni ay Balla Gaye, Modou Lo ak keneen ak keneen koo xam ne bu ñu leen doon lim tey jii mën nañ fee bañ a jóge. Mohamed Ndao Tyson, révolution bi nga xam ne indi na ko ci lamb, da ko indi d'abord ci côté philosophie bi mu doon demee, muy bul faale, maanaam bul faale dara lu lay mën a téye, bul faale dara lu lay mën a tardel, bul faale dara lu lay mën a jëm vers le développement, vers le succès. Tey jii ñun ci la ñu nekk, ndax dañoo décomplexé wu par rapport ak yeneen réew yi nga xam ne ñoom lañ doon xool di leen topp, yaakaar ne ñii kat buñ ñu tegul loxo ñun duñ mës a dem vers le développement. Mohamed Ndao Tyson bi muy nekk ci làmb ji, philosophie bopp la amoon. Bëri na ci nag ñoo xam ne ay sénégalais lañ, du ma ne bëgguñu làmb, waaye nawloowuñ ko. Bëri na ci ñoo xam ne loolu la ñuy wax. Li ko waral nag nekkul ne ñii nekk ay acteur ci làmb ji la ñu nawloowul, waaye souvent yenn pratiques yi nga xam ne dañ ko ciy gis, surtout jëmale ci côté violence. Moo tax nag côté boobu war nañ cee gën a def ay jéego. Tey gis nañ ay amélioration yu bëri yoo xam ne am na ci fair play, esprit de fair play bi ñu gën koo mettre en place, waaye aussi ñu gën a fexe ba làmb ji gën a mën a amal njëriñ suñu réew mi di Sénégal, di contribuer bu baax ci li nga xam ne moo ñeel suñu développement. Jamono yi 2015, Mohamed Ndao Tyson daa amoon combat ak ki nga xam ne mooy Gris Bordeaux, su ma juumul le 5 mai la woon. Ci combat boobu mu am message bu am solo boo xam ne da ko lancé woon. Jamono jooju ki fi nekkoon Macky Sall la doon def sax ay tournée ci àdduna bi, comme ni ko président Diomaye nekkee di defee nii actuellement ak le président et le premier ministre plutôt Ousmane Sonko. Tournée yoo xam ne li ko tax a jóg mooy gën a dooleel réewum Sénégal. Waaye nag ñu préciser, tournée yi Macky Sall yooyu ak tournée yi Ousmane Sonko yii ak président Diomaye du benn, ndax bii souveraineté moom suñu bopp moo ko tax a jóg, comme liñ leen di waaj a dëgtal. Tyson yëkkati ko ci ay kaddu jamono jooju. Mooy lan? Dañoo war a fexe ba làmb ji, jeunesse bi ci nekk nga xam ne c'est une jeunesse active, ñu utiliser leen de telle sorte que li ñu bëgg ci développement dañu koy mën a am. Fa ñu bëgg yóbbu suñu réew mii dafay gën a gaaw. Mën nañu ko, am nañ doole bi. Renforcement de capacité et de compétence la ñuy def. Bu ko defee lépp loo xam ne dañ koy yittewoo ci ñoom par rapport ak ay programmes ciblés ñu mën koo am, surtout li nga xam ne moo ñeel mbay mi. Dañuy teelu d'abord kàdduy Mohamed Ndao Tyson yewoon, doog a mën a dikkaat suñu jàngat. Bu leen fàttee abonné, aimé vidéo bi, partagé ko ngir ñu bëri mën cee jot. Bu ngeen koy aimé rek, ñu bëree bëri dañ ci jot, te bu boobaa mën naa am njëriñ lu yaatoo yaatoo loo xam ne ñun ñëpp ñoo koy daal di bokk. Nañ teewlu Mohamed Ndao Tyson.
Une énergie, quand elle est là, si on ne peut pas l'arrêter, il faut savoir la canaliser. La lutte, c'est une énergie. Tey fi mu nii, si on parle de président dem na Japon, di dem Chine, di wax naan woy croissance accélérée, ñuy wax tey émergence. Mais tey fi mu nii, mais lan moo gën a noble tey fi mu nii? Mbër yëpp tey ñoo bokk Même tempo, 5 heures du matin la ñuy yeewu. 5 heures du matin nga dem ñàkkante ji ko ba ay 9 heures nga ñëw tëdd. 11 heures nga yeewaat dem salle di rey sa bopp ba 13 heures, nga dellusiwaat mos tuuti, demaat contact 17 heures. Mais jeunesse boobu ku ko am, mais mine d'or la.
Taxaw nga pour
Bras yooyu ku ko am, il faut savoir l'exploiter. Ñoom ñi ngi wax ay université, ay étudiants, ay kër, ils sont en train de former des chômeurs. Ñi nga xam ne ñeme nañ liggéey, am nañ kattan, wër nañ. Mais japonais yi ak chinois yi développé wuñ lu dul culture. Mbéy moo leen développé la. Et cette jeunesse là, quand tu as une jeunesse saine, bëgg sport, mais amul benn sportif buy tox di naan wala di kërëb kërëb. C'est des bras qui sont valides. Il faut que loolu aussi tamit ak lu làmb mun si toog waxtaan ak ñoom par rapport à des projets.
Kon mi ngi noonu, ñoo ko déggandoo. Li muy wax nii dafa am une très grande importance. Làmb ji, acteurs yi ci nekk waruñoo yem rek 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 ci lu ñeel mbirum bëri. War nañ koo gën a mën a yaatal, war nañ gën a fexe ba tegal leen ay programme yoo xam ne da leen di amal njëriñ, mais aussi mu amal njëriñ réew mi. Mi ngi mel ni rek li ñuy wax bés bu Yàlla sàkk, prison yi nga xam ne ñu ngi ci réewum Sénégal, ñuy ñaanal ña fa nekk, suñu Borom taxawu leen te génnee leen fa. Prison yi nekk ci réew mi, bëri na ci ay Sénégalais yu ñu fay téye, État du Sénégal di leen dundal, di fay ñi nga xam ne ñoom ñoo leen di garder ak entretien bi nga xam ne yépp moo ñeel bâtiment yeeg yu ni mel, di ci def alal ju bëree bëree bëri boo xam ne mën nañu ne ci suñu ay kees la ñuy tibb rek di ko fa def, waaye dara du fa dellu si waat. Lu ni mel doon ay xeetu pratique yoo xam ne war nañ cee toog xalaat ci ba trouver si yeneen solution yoo xam ne ñoom ñi nekk ci kaso yi dinañ am ñaari mbir yoo xam ne dañ ko ci mën a gañe. Benn bi mooy oisiveté bi nga xam ne day am ci ñoom, maanaam toog defuñu dara, mujjee tayal, xëy suba ngoon même chose la ñuy def, di répété wu ci routine bi nga xam ne ci la ñu nekk rek, ci la ñuy dëkk pendant des années. Au moins bu ñu amee activité, surtout activité agricole boo xam ne ñoom mën nañu koo def, dina leen permettre ñoom ñu gën a yëngu, di actif tout le temps, di liggéey. Te loolu day permettre, liggéey dafa bokk ci loo xam ne day defar nit ki, da koy gën a tënk, gën koo dimbali par rapport ak li nga xam ne moom mooy nekk ci kanamam. Te liggéey boobu dina am lu mu jur ci wérgu yaramam, am lu mu jur aussi ci mentalité am, am aussi loo xam ne da koy jural ki nga xam ne moom lañ téye ca kaso ba ci lu ñeel wàllum koppar, maanaam ci côté finance. Mën nañoo organiser wala ñu teg ay programme yoo xam ne day ñeel ñooñu nekk ci kaso yi, utal leen ay tool. Saa suñu xëyee, am ay oto yoo xam ne ñoo leen di yóbbu ca tool ya, ñu nekk fa, nekk ci mbay mi, ñu defee ko anam boo xam ne xaalis bi nga xam ne moom mooy tukkee ci boobule récolte, ñoom dañ ciy am pourcentage boo xam ne ci seeni ay compte bancaire lañ leen koy dencal pour ëllëg bu ñu génnee, wala boog bu ñu amee yenn yu ñu yittewoo, bëgg koo defal seen bopp, wala boog ñu defal ko seen njaboot yi nga xam ne ñoo nekk ci biti. Am ci beneen part boo xam ne day dugg si comme contribution ci prison ba, parce que fa lañ leen di joxee lekk, fa lañ leen di joxee naan, ndox meek yeneen ak yeneen yi nga xam ne dañ koy utiliser. Am ci leneen loo xam ne day dem dugg ji ci keesu État bi, ce qui veut dire que dinañ ci gagné ñetti yoon: État bi, moom ki ñu téye ak prison bi. Te bu boobaa dina permettre nit ki bu génnee, réinsertion sociale am dafay gën a yomb. Day nekk koo xam ne du génn di xaar ñu dimbali ko, ñu kañatol ko, wala ay mbokkam def ket pour dimbali ko. Moom mu mën a am loo xam ne da koy mën a siggee bés bu génnee ci kaso bi. Mais bu fekkente ne prisonnier bi génn na, fekk ma nga dajale waale avant mu fay jóge, exemple benn 5 ou 10 millions boo xam ne ca lañ ko daan versel at yooyu mu toog yëpp ca kaso pendant 10 ou 15 ans yi mu fa tëdd yëpp, loolu mën na koo dimbali, permettre ko ba moom moomu bés bu génnaatee ci biti, amaana dina am beneen vie bu utee ak ba nga xam ne moom mu la amoon laata muy dugg ci kaso bi. Kon nag loolu parenthèse la woon. Lii nga xam ne Tyson da ko woote ci vidéo bii ñu seetaan sànq, yàgg na, tey jii lañ ko gën a soxla. Te gis nañu ne moom mi ngi ciy dox. Gis nañ ndaje bi nga xam ne amoon na ko ak directeur général bu ANIDA ci lu ñeel mbirum agriculture. Moom Mohamed Ndao Tyson, c'était le 5 mars, mu dem ca fa nga xam ne mooy Agence nationale d'insertion et de développement agricole bi nga xam ne li ko tax a jóg mooy lu ñeel wàllum mbay. Moom Mohamed Ndao Tyson dem fa Fas yéene lëkkaloo ak ñoom ngir xool naka la ñuy def ngir lu ñeel wàllu mbay mii ñu gën koo suqali, mais aussi moom loxoom mu dugg ci bu baax a baax. Kon lam doon wax jamono jooju, lu mu gëmoon la, visionnaire la. Kon làmb ji tey jii, ñu bëri ñi ci nekk war nañoo mën a xool naka la ñuy def en relation wala boog en collaboration avec le ministère de l'Agriculture, ñu xool naka la ñuy def ngir lu ni mel ñu gën koo mën a dooleel. Làmb bañ a nekk rek seulement pour mbër mi, wala sax surtout ñi nga xam ne ñi doo ko commencé bëri te yegguñ fenn fi, xëy suba dem entraîner di ñëw tëdd nelaw, nekkaat ci bu ngoonee nga nekk ci yoo xam ne peut-être mënoon ngaa jël beneen temps consacré ko loolu, te lu muy jur du leen lu dul gain pour moom mbër mi, mais aussi li réew mi Sénégal gën a yittewoo, gën koo soxla, muy ñu dem vers une autosuffisance alimentaire, mais aussi am sécurité alimentaire. Lu ni mel kon war nañ cee gën a xalaat, autorités yi nekk ci réew mi war nañ cee gën a bàyyi xel, def ci ay jéego ba nga xam ne lii Tyson doon wax jamono jooju, tey jii ñu gën koo mën a jëmmal. Ndax làmb dafa nekk, mën nañ ne, domaine boo xam ne ñu ci bëri dañ ciy jëriñu di ci tedd. Ñu bëri nag mbër mi kese la ñuy gis, waaye am na lu woon mbër mi lu ëpp loolu. Promoteur baa ngi ci biir, communicateur traditionnel yi ñu ngi ci biir, tambour major yi, géwél yi, ñëpp ñu ngi ci biir, ba ci ñi nga xam ne sax mën nañu dañoo nekk ci informel bi, jaaykatu crème bi, jaaykatu sandwich bi, jaaykatu ndox bi, ñooñu ñëpp ñi ngi ci biir, ba ci stade yi, ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci stade yi pour entrée beeg sortie bi, jaaykatu ticket yi, ñi nga xam ne ñooy defar t-shirt yi, ñi def sérigraphie entre autres, ñooñu ñëpp dañuy dugg ci làmb. Kon dafa nekk secteur boo xam ne ñi mu laal dafa bëri, boole kook nag sénégalais yu ci bëree bëri, wala li ëpp ci sénégalais yi dañu koy teewlu, dañu koy seetaan. Li koy gën a wane mooy bu làmb amee, vidéo yi nga xam ne moom la ñuy dugal souvent ci yenn chaînes yi comme Lutte TV wala Albourakh entre autres, li ñu ciy gën a nemmeeku mooy vidéo yooyu day am benn nombre de vues bu extraordinaire. Parfois dañu gis vidéo bu am plus d'1 million de vues en moins de 24 heures. Lan moo ko waral? C'est parce que làmb moo am dayoo bu mu am ci réewum Sénégal, parce que nag mooy suñu sport national. Moo tax kon ñu war koo gën a mën a organiser, gën koo tënk ba nga xam ne njëriñ dong lay gën a jural réewum Sénégal, waaye dootul nekk làmb joo xam ne saa su nekk violence, violence, violence kese lañ ciy dégg, ay agression ak ay sàcc ak ay jamante yu ni mel. Yittewoowuñu ko. Li ñu gën a soxla mooy làmb ji, ful yi muy drainer, ñu utiliser ko ci anam boo xam ne day continuer di nekk ci làmb ji, day continuer di jëriñ làmb ji, mais aussi day jëriñ yeneen secteur yoo xam ne day gën a mën a ñoŋal suñu développement fii ci réewum Sénégal, gën ñoo yóbbu vers une souveraineté alimentaire. Loolu nag ay programme la yoo xam ne kilifa yi dañu war di ci waxtaan, war a xool naka la ñuy def ngir yenn problème yi ñu mën koo régler, ndax nous avons besoin de notre jeunesse. Suñu jeunesse dañ koo yittewoo ngir suñu réew mi ñu gën koo mën a yóbbu vers de l'avant. Pour ce faire nag, il faudra que ñu xool comment s'organiser ba ñi nga xam ne ay mbër lañ te di ay porteurs de voix, ñu utiliser leen à bon escient, de telle sorte que ñoom ñooñu dañuy mën a am benn réinvestissement bu ñuy def par rapport ak làmb ji, jëmale ko ci loo xam ne day nekk yeneen secteur de développement. Bu ko defee, Sénégal dong moo ci jëlee njëriñ, Sénégal moo ci gis développement. Kon li moo nekkoon jàngat bi, gars yi, ñu amoon mbégte ak kontaante lool janoo ak yéen di ci waxtaan par rapport ak lii nga xam ne ay kàddu la Mohamed Ndao Tyson yëkkati woon ko yàgg na, mais mu nekk kàddu yoo xam ne ba tey jii day résonner, doon itam lu ama am njëriñ. Te ñu war a xool naka la ñuy def ba mbër yi ñu accompagner leen vers l'agriculture te du leen yàqal dara ci seen sport, ndax kat faw ñu gën a sensibiliser ba nit ki xam ne li mu nekk ci sport mën nu koo teree nekk ci beneen secteur, mu ci nag am teraangam ba noppi itam di ci mën sax dimbaliwaale ñi nga xam ne ñoom la àndal. Ndax mbër yi ñi ñuy àndal ñu ci bëri, amaana ñenn ñi sax amuñu liggéey. Tey bu fekkente ne ñu ngi ci secteur de l'agriculture boobule wala élevage wala feneen, dina mën a permettre yooyu la ndaw am ci lu ñu jàpp ba seeni ticket sax yi ñuy jënd pour stade dafay gën di yomb. Dootuñ ko xaar ci ay autorités yu leen di jëndal ay blocu ticket jox leen pour ñu dem. Dinañ dem a dem a dem ba doon ay écurie wala doon ay mbër yu àndandoo ak ñoo xam ne vraiment dañuy am sax mën nañu benn capacité ci wàllum financement bu am solo, bu am doole, boo xam ne dootuñ dépendre ci kenn, dootuñu xaar kenn. Li moo nekkoon jàngat bi, mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm, di leen jaajëfal, ñu joxante Dig daje beneen yoon ci beneen jàngat. Jërë ngeen jëf. AGT News.